Bismillahi irrahmani irrahim. Wasalaatu wasalaamu ala ashrafi xalqillahi sayidina wa mawlana Muhammadin ilmakin wa ala alihi wa sahabatihi ajmain. Bokki jullit yi, asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Ñu ngi leen di nuyu, di leen ziyaara, di leen ndokkeel ci bis bi nga xam ne moom ngeen taxawal. Waaye nag di njëkk ci nuyoo bi ak ziyaara bi sëñ Mouhamadul Muntaqa, di ñaan Yàlla mu yàgg fi lool te ànd ak wér, ak mbooleem ñi nga xam ne ñoo toogal kilifa yi diine yi ci seeni bunt. Di ñaan Yàlla, Yàlla na Yàlla matalil leen mbooleem naal yi nga xam ne naal nañu ko. Waaye nag di ziyaara bu baax bokki waa Fatick yépp, tàmbalee ko ci Baye Modou Bopp. Te bu ma jëlee nuyoo boobu teg ko ci Seyid Cheikh Mbacke Ndaw mudir, yaakaar naa ne dana matale, dana àgg ci ñëpp. Ndax Sëñ Xaadim mi mooy wax ne ma daayira fédération bi nga xam ne moo fi nekk, moom mooy coordinateur bi. Kon day mel ni bu ma tegee nuyoo bi ci loxoom, dana mel ni dana àgg ci ñëpp, ci yoon wi yëpp. Waaye nag di jagleel ak cant waa daayira bi nga xam ne mooy daayira Majmuu Nurayni, di daayira bi nga xam ne moom la ñu gën a miine ci daayira lycée bi. Waaye yaakaar naa yaatu na ba génn lycée bi. Waaye nag di nuyu bu baax sama waajur yi nga xam ne ñoo toog nële, di daayira Soxna Jaara bi, di leen sant bu baax, di ñaan Yàlla, Yàlla na Yàlla yokk seeni fan ba mu mat 100 rek. Waaw, Yàlla na Yàlla def ko, Yàlla mën na ko te mu ànd ak wér nag. Di ñaan ndaw ñi itam, Yàlla na Yàlla kàttanal leen ba lii ñu sumb sëriñ bi teg ci loxoom ba mu àgg fu kawe seen njort. Tey nag ni ko sëriñ Cuun waxee léegi, ñu amoon fi gan goo xam ne ku ñu miin la ci biir yoonu murit. Képp koo xam ne yaa ngi topp jataay yi nga xam ne jataay yu mag la ci biir yoonu murit, yaakaar naa ne xàmmee nga ko, muy sëñ Ahmadou Mbàkke, dëkk ci Daarul Moxti, di imam ci jumaay Daarul Moxti ji. Waaye itam nag bokk ci ñi nga xam ne ñoo taxawal muassasatul Wafa, al Wafa bi nga xam ne ku miin waxtaani koor yi ba mu tasaaroo léegi ba ñëpp di ko def, yaakaar naa ne mën nga ne ci ñoom lañ ko royee. Moom moo ko jiite ci waxtu wi may wax ak yéen. Ñu ñaan Yàlla ne ko ñëpp ñaanal mu yàgg fi lool, ndax yàggam fi am na njariñ, ndax yitteem jépp weesuwut lii. Bëccëgam, ngoonam, guddeem, amatul jotu boppam daanaka lu dul lu mel nii rek. Te lii nag képp koo xam ne yaa ngi ci, yaa ngi jàppale Sëñ Tuubaa ci biir lislaam, ndax Sëñ Tuubaa bokk na ci ak yéeneem mooy tasaare diine lislaam ba mu tasaaroo te tegu ci ak xam nag. Ndax ak xam, jëf lu mu rëy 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 te teguwul ci ak xam, yaakaar naa ne mën naa bañ a bari njariñ. Nit mën naa xëy tabax lu bari ci jëf, waaye ak ñàkk xam dana tax ba mën naa xëy, mën naa gont màbb lépp. Kon nag ñi nga xam ne ñooy saytu xam-xam ak di ko tasaare, ñooñu amel nañ leen ak cant gu rëy rëy rëy, te moom mi nag ci la bokk. Kon nag yaakaar naa ne bu teewee fii, yaakaar naa tey jii mooy ak dikk ak njëlbeenu dikkam ci gox bi. Kon loolu ñu ngi ñaan Yàlla, Yàlla na ko def ay ati ati at, ay at yu baree baree bari. Waaw, mu mel ni ki tey nag waa daayira bi dañoo tànnoon ne nañu def mu nañu leen na leen defal waxtaan woo xam ne day jëm ci diggante yonent bi alayhi salaatu wasalaam, relation bu dëgër bi nga xam ne am na kook yoonu murit ci jamono bi ñu toll. Waaye dana ci boole waale waxtaane itam diggante yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak Serigne Touba. Waaye itam nag du jeexal te tënkaluñu itam li nga xam ne ñun itam moo ñuy jëriñ.
Te mooy diggante topp ndigal yi ak bàyyi tere yi, te mooy tax ñu mën a jëriñu ci yoon wi. Topp ndigal, bàyyi tere mooy tax ñu mën a jëriñu ci yoonu murit, te lépp nag teguwaat ci sunna si Yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Kon loolu yaakaar naa ne moom mooy doon waxtaan wi, dana am solo lool. Ñu ñaan Yàlla, Yàlla na Yàlla tàmbale mu tàmbale ko ci bismillahi rahmaani rahim, jeexelee ko ci alhamdulillahi rabbil alamin. Te lépp loo xam ne wax na ko fi muy ak xam-xam, Yàlla na nu sunu borom yombalal jëfe gi ci barakati Cheikh al Khadim. Ñuy ñaanal ñëpp, di ñaan Yàlla, Yàlla na ko Yàlla defal tawfiix te defal ñu ko. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ومولانا محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه وخير خديمه. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي واجعل كلامي راشدا ومرشدا وفكرتي نور وقلبي أرشدا. Mbokki taalibe yi, maa ngi leen di nuyu bu baax, di leen ziyaara, di am mbégte mu rëy ci fekk si leen fii ci Fatick, di bërëb boo xam ni bi nu fi duggee rek yëg nañ ne fii bërëb bu Sëriñ Tuubaa amub cër la. Di leen sant bu baax ci taxawaay bu rafet bi ak doxin wi, di ñaan Yàlla gën leen a taxaw ci daraje sëriñ bi ba ngeen àgg ak jàmm te dara bañ leen a dog daraje Sëriñ Tuubaa. Di jël nuyoo bi di ko teg ci sunu mbokk yu baax yi nga xam ne ñooy sunu buntu ci dëkk bi, tàmbale ko ci sëriñ Xaadim Juuf mi nga xam ne moom xëy na fii la cosaanoo, waaye Daarul Muxti dafa am cëru boppam boo xam ni seqatuñ ko kenn. Waaye di siyaar itam sëñ Cheikh Mbakke Ndaw mi nga xam ne itam ku ne xam na taxawaayam ci wetu Cheikh Mouhamadou Mourtada ak ci jàngale xam-xam ci Al Azhar ak taxawaay yu rafet yi muy def yépp rek. Ñëw na fële sax ci Daarul Muxti ca Muassasatul Wafa, defal nu fa jotaay bu am solo. Waa daayira bi itam ñu leen di jotal ne sëñ Alaaji Biyaay mi nga xam ne moom la ñu booleeloon ku jotal la, te taxawaay bi itam rafetlu nañ ko bu baax a baax. Ñu ngi leen ndokkeel di ñaan liggéey bi Yàlla nangu ko. Ñu ne woon nañ waxtaan lu aju ci diggante murit bi ak rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam. Xam ngeen ne murit yi ñu bari ci ñoom seenu bëgg Sëriñ Tuubaa day fees seen xol, muur seeni bët ba duñ jéem a yittewoo ya ca des, te fekk dafa am loo xam ne ci sëriñ bi la bokk, ci bëgg sëriñ bi la bokk, te mooy bëgg rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam ak nongul suñu borom tabaraka wa taala. Kii ànd ak sëriñ bi ak àndamam du mat mukk sa digganteeg sëriñ bi bala moo war a tax danga xam rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam, bëgg ko itam, jox ko cër bi mu yellool, jox ko gëdd gi mu yellool, doog a am dara ci sëriñ bi. Sëriñ bi noonu la doon doxee: xubbiya fillaahi wa bughdi fiihi. Dafa wax ne kenn ku ne nam lay jàppee mi nga aj ci yow ni nga mel ci sunu borom tabaraka wa taala rek, noo mel ci moom rek noonu la sëriñ bi mel ci yow. Kon thème bi thème bu am solo la. Bala nu cee dugg nag danañu ko laytaale ci jëmmi sëriñ bu mag boobu yi nga xam ne mooy sunu sëriñ, di sunu wasila, di ki nu jàngal mboolem yi wépp, ñu di ko bëgg waxtu wu ne, di xeeñtu ngiram itam. Dañ xam ne tuuti ci moom Doo ko xamle nag lim doon woote mooy ak murit, nga xam ne buñ ko doon tënk mooy def ndigal bàyyi tere rek. Sifaatu saadiqil muridi bi ixtisaar arbaatun nadamtuha xawfa ixtiraar asidqu fi mahabbati cheikhi abad summa imtisaalu amrihi xaytu waral. Topp ndigal bàyyi tere, ndigal yooyu nag da cee bokk murit bi sàmm pas-pasam digganteem ak sunu borom ak digganteem ak rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam. Da cee bokk itam bëgg rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam, day ndigalul Sëñ Tuubaa loo xam ne Sëñ Tuubaa joom moo ko njëkk a jëmmal, ginnaaw ba mu digal nu ko, dig nu ci itam yu baree bari yoo xam ne war na murit bu ne jéem a xënte woo xam li war a dox diggam ak rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam. Sëriñ Tuubaa Cheikh Ahmadou Bamba radiyallahu anhu xadimu rasulillahi sallallahu alayhi wa sallama, ku ne xam na ne mi ngi feeñ ci atum 1854 ci wax ji gën a wér, feeñ ci bisub 15 ci weeru baraxlu ca 1270 ci gàddaay Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Loolu rek lu matoon a taxaw la, loolu rek doy na waxtaan. Bis boobu ko suñ borom tànnal, bis bu rëy rëy la. Nisfu Saabaan, ku ne xam na ne yu bari da cee xew. Ci la salaatu ala rasulillahi aaya bi koy jëmmal ci la wàcc. Inna Allaha wa malaikatahu yusalluuna ala nabi ya ayuha alladina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Borom xam-xam yu bari wax ne ci guddi googu la wàcc, te Sëñ Tuubaa mooy ki jëmmal julli ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Bis boobu ci lañ wëlbati xibla ak jullit ñi, ñuy jublu ca Kaaba ga. Ku ne xam ne njëlbeenu jullit ñi baytul muqaddas lañ doon jublu, waaye ci guddi googu la sunu borom digal rasulullahi ne ko qad nara taqalluba wajhika fi samaai falanuwalliyannaka qiblatan tardaaha. Guddi googu yi yonente bi dafa wax ne sunu borom da ciy wàcc ba jege jaam ñi di leen wax ne ku bëgg njéggal ma jéggal la, ku ami jafe-jafe ma génne la ca, ku bëgg nangam ma jox la ko, ku bëgg wërsëg ma jox la ko, ba jant ba fenk ca bis ba ca topp. Yu baree bari da ci xew yoo xam ne duñ ko seetlu. Borom xam-xam yi jullit ñëpp, nit Yàlla yàgg nañu wax tajallil azam buy xew ci guddi googu yi. Sëñ Tuubaa sax xasida gi mu ci def wayaat ñaanu nisfu Saabaan, nga xam ne Cheikh Maul Aynayni ca naatul bidaayaat indi na fa ñaan goo xam ni leen li ca saxaaba yi lañ ko jëlee, waaye da ci am loo xam ni moo ko ca yokk ci liñ xam, mooy ilaahi bi tajallil azami fi nisfi min saabanihi al mukarram. Sëñ Tuubaa bi mu koy way gis nga loolu, ilaahi bi tajallil azami fi nisfi min saabanihi al mukarrami, ku ne xam ne ma ngi ca bayit, ma ngi ca xasida googee. Mooy tajallil azam dina xew ci tajallil azam nag leeru Yàlla la guy wàcc ci guddi googu goo xam ni gis ñu leeru Yàlla gu gën a kawe wàccug sëriñ bi ak feeñug sëriñ bi ci guddi googee. Kon Sëriñ Tuubaa Yàlla ko tànnal léppam, te wér na ne ci bis boobu ca la feeñ ci nettali yu baree bari yoo xam ni duñ ci mën a taxaw. Mu nekkoon jëmm joo xam ne Yàlla ko tànnal njaboot gi mu feeñ. Ñu barkeel, yàgg fonk alquran, yàgg fonk diine, doonoon ay jàngalekat. Gis nañ soxna Maam Jaara Buso, nga xam ne ak dundam yàggut ci kaw suuf, waaye ay jeexitam du jeex mukk. Di jëmm joo xam ne wax nañ ne mësula tëdd guddi ba guddi ga jeex, guddi gi da ci daan nafila, alxuraan it la daan nafila. Wax nañ ne buñ ko masaa di yërëm da leen di wax ne man kat sunu borom dafa am ay aaya ci alxuraan yoo xam ni mooma tee mën a nelaw guddi ba mu jeex. Wa min al-layli fatahajjat bihi naafilatan lak asa an yab'athaka rabbuka maqaaman mahmuda. Soxna ma Asta Walo ma ko meññi, moom it noonu yi la mokkale woon alxuraan, daa ko jàngale, di jàngale it xam-xam. Sëriñ bi ñi ko wër ñëpp nit yi alxuraan lañ, nit ñu sell lañ. Yàlla ko tànnal fi mu wàcc. Cheikh Sidi Ahmadul Diis mu dadaa wax ne jëmm la joo xam ne boo ko séenee rek faw nga bëgg ko, boo ko nee jàkk faw nga bëgg ko, ndax Yàlla ko joxoon xar kanam bu sell bu leer Bu taaru da doon wëlbatiku ci biir ab taar, lépp ma taaru, lépp ma jekk, lépp ma rafet. Jikko yu sell la amee woon. Kàddu gu woyofit la daa wax, ak waxam dawut ne yëkkati kàddoom ca kaw, kàddu gu suufee la daa doon. Jëmm ju tuuti it la amee woon. Buñ koy misaal mënuñu ko misaal ci njool, waaye mënuñu ko misaal ci li ñuy wax gàtt digg bi nit, waaye ku masaa toogale li cëpp moo lay sut, ndax cër yu jot la yoroon. Fu mu masane itam dañuy wax ne xetu gëttu miski gi moo la koy xamal. Waxtu ne xet gu neex moo daa bonnee ci moom, ndax fi mu ne dawul julli ak julli lu may daa tuuroo biteelub sikki. Mësula toog. Sëñ Tuubaa mooy koo xam ne am na yum jaayante ak yum def yoo xam ne maanaam yombatul nit man ko ci kaw suuf. Mooy 33 yooyu ngeen gis nga xam da ko jaayante moom ay mbir yu bare bari. Mësula toog ci kaw comme ni ñu def, mësu ko def ci kaw suuf, ci suuf rek. Sëñ Basiru nee na mas naa ñëw ci bërëb ñu di ko bëgg a layal lalal ak laytaay, mu gaaw àgg suuf ne man jonjoog gi may jonjoog suuf gi dafa am neexit wu muy def ci man, ndax suñu borom moo wax ci alxuraan ne maa lal suuf si, te lal gi ko suñu borom lal moo ko dàqal keneen di ko lalal geneen lal. Yére yim daa sol yére yu weex la daa doon, yu ñagas yoo xam ni yu woyof lay doon ci bët, yu ko daa ëpp it lay doon. Loxoy mbubb yi wax nañ ne da ko daa ëpp, xëy na léeg-léeg moo wax ne moo tax loxoy mbubb murid yi boo gisee mu rëy ëpp leen, xëy na foofu la jógee. Waaye nag jëmm la woon joo xam ni mën nañ ne daanaka dawut xewlu. Fi ne ca Mayomba koor gam fa njëkk a def nettali na ko sëñ Basiru, nettali na ko Cheikh Mouhamadou Lamine Diop Dagana nettali na ko. Waaye wax na ne nekk na fa ba koor gi jeex, dara ciw ñam wuñ mën a wax tàbbiwut gémmiñam. Bu waree ba ngoon day nal ci xobi garab yeeg yi ci àll bi ba dog kooram wéyati ba suba. Ndax foofee ba mu fa nekkee tubaab yi am na luñ ko warlu loon di ko jox, di ko jox mboolem ñañ téye ñoom tubaab yi, waaye nangu ko woon a jël. Moom joom gis naa mbindam moo xam ne wax na ne àgg na ci tumuranke ci aw ñam ak ci ay yére, loolu wax na ko. Waaye yàlla dogal moom naka jekk ak dundam moom xéewal ak xéewalam. Sëñ Basiru nee na ndab liñ ko daa yóbbul bu ca masaa noppi da ngay jàpp ne gone moo ci doon fo, ay baaram lañ ciy rëdd rek. Am na ñetti naar yu mas a ñëw ci moom. Cheikh Mouhamadou Ahmad Miski nett ne ko ci karamaat Cheikh Ahmad Bamba. Kenn ki mooy Cheikh Mouhamad Ali, mooy maami Mouhamad Hassan Wuldu Dado, kilifa yi dañ ko xam. Mouhamad Ali moom ak ñeneen ñu mu àndal, dama fàtte seen tur, mi ngi ci karamaat Cheikh Ahmad Bamba wax ne waaye lu gudd la, waaye gàttal gi mooy ñoom biñ ñëwee dañoo ñëw fekk timis jot, te nga xam ne mënuñoo dugg ca kër sëñ ba. Kër sëñ bi dañ ko daa tëj ci ay waxtu. Nee na nag ñu dem dal ca pénc ma, ñoom ñett ñëpp nag kenn ku ne wax ne daal nan mébét, kenn ku ne na wax li mu bëgg a reere daal, ndax karaamay sëñ bi yi ñuy wax daal bu fekkee noonu la demee noonu dinañ ci xam dara tey jii. Kenn ki wax ne couscous ya nga xam ne moom leen defar foofee ca gànnaar, nga xam ne gànnaari gànnaar yi ñoo ko yàgg defar, xeetu couscous boobu la bëgg a reere. Am ci koo xam ne moom ni man meewum giléem daal ci laa bëgg a xewlu moom ba sama xol sedd. Am ci koo xam ne li sëñ bay xewloo daal ci laa bëgg a mos moom. Nee na bañ fa nekkee wàcc ci guddi ga, wàcc ca pénc ma ba guddi jot, ñu jekki-jekki ndaw jóge fa sëñ ba indi ab këll wax ne ana diw, mu ne ko maa ngi nii, mu ne ko sëñ bi nee na lii mooy sab reer yow kese. Mu ubbi ko muy meewum giléem bi mu doon sàkku moom mu barkelu ci xewlu ci moom. Ne nes tuut ndaw jóge ca kër sëñ ba laaj ne ana diw, mu ne ko maa ngi nii, mu ne ko lii sëñ bi nee na sa xéewal la yow kese. Mu ubbi ko muy xeetu cere ak couscous ba mu bëggoon nga xam ne noonu lañ ko defaree foofee ci gànnaar. Dañ dee nag nee na ba guddi gi xaaj ndaw jóge fa nag doo ko laaj ki ci des, maanaam fekk na sax ñoom ñu nelaw, ne ana diw, mu ñëw nee na mu ne ko kaay wuyu sëñ bi.
Nañu ànd ci biir kër gi di dugg ci biir kër gi di dugg di dugg ba fekk sëñ bi ci benn bërëb. Nee na mu nuyoonteeg moom, joxoñ ko bool boo xam ne mi ngi dend ak moom. Nee na mu ubbi ko, jàpp ne lu ne lay doon, muy laaxu xonj boo xam ni amul suukar te nee na naqari gi foo ko fekk. Boo pare nee na ma gis mu mel ne ay baaram lañ ci rëdd. Nga xam ne kenn ku ne ci ñoom sëñ bi tontu na ko. Waaye li ma ci misaal rek mooy loolu sax Cheikh Mouhamadou Miskala wax ne la gën a yéeme mooy ñam yooyee la ko fa indi. Cere joojee ka ko defar ku masoon a dajeeg moom la, soxna la soo xam daa masoon a nekk ak moom ca gànnaar, Yàlla dogal mu ñëwoon njëreem doon siyaar si, ne kat sëñ bi kat ba ma fa nekkee ak moom gànnaar daanaa ko defaral cere ji, xaaral ma defaral ko ko tey. Xam ne moo tax ba mu ko yónnee, bu dee meewum giléem mi itam sàmm la boo xam daa dox ba agsi fa, dégg ne ab sëriñ a ngi fi, ne mu ne naa ko jox addi ci sama giléem yi, sama meew mi. Wax ne la ko fi indi ak xar baax yi ak yi ci daje yëpp. Waaye sëñ bi ci moom li ma jiwul mooy dawul xewlu, waaye nag ku amoon kattan la. Naari gànnaar dañuy wax ne jàkka ji bu waxee allahu akbar, jàkka jëpp koy dégg. Ida kabbara kabbara an qu. Waaw, ne bu la nee nikk nga xam ne borom kattan téye na la, ndax ruux maanaam kattanu ruux moo ëpp doole kattanu yaram, ku ne xam ne loolu. Bu masaa di dox it comme àndal moo lay daw, moo lay raw, rawatina bu julli jotee kenn du ko dab. Musula wax it waxi larax, waxam jëpp digle lu baax la ak tereb safaan. Di ko sell, dund gu sell, musula tooñ, musula dugg ci yëfi jàmbur, te ku ko mas a tooñ mu jéggal la. Ku ne xam ne li dox diggam ak tubaab yi, tubaab yi fanweeri at ak nangam ci dundam dañ ko ko téye, yóbbu ko ca géej gi juróom-ñaari at, mu jóge fa fii juróom benn weer rek la def ci réew mi, ñu yóbbuwaat ko gànnaar 4 at. Foofee bañ ko fa jëlee Ceyeen Jolof lañ ko yóbbu 5 at. Foofu ba mu fa jógee ñu yóbbu ko Njaaréem, def ko résidence surveillée 15 at. Te teewul mu ne afawtu an il aadaai turran li wajhi man nafaahum li gayri sarmadan lastu adfa'u afawtu li wajhi llahi maa safwi kalkali. Mooy jéggal naa leen ci xol bu sedd guy boo xam ni topp ma leen dara. Waaye danaa wax ne dama mos ñu tooñ ma, ma muñ, ñu fay ma fayul ma. Moo tax noonu la loolu moo doon ak dundam. Mu teel a mokkal lool alquranul karim, waajuram joxoon ko al tafsir Mbakke Ndumbe diñ ko xamee. Ginnaaw ba mu fa jógee mu jox ko sëñ Mbusoo bi ak ki ñuy wax Sàmb Tukulóor Ka, ñu jàngal ko xam-xam. Mu daa dem itam ci alqaadima Jaxate Kala di jokkalante ak moom ci xam-xam, ak naar bu baax boobee ca Njaañ mu Cheikh Mouhamad Ibnu Mouhamad al Karim Daymaani, ba ni mu géejoo ci xam-xam. Ku ne xam ne ne ci nekku sëñ Mamoor Anta Sali ci la tàmbali di jàngale xam-xam. Taalibe yu bari yi daa jàng itam seetlu ne sëñ bi am njàngaleem daa leer te set te neex a dégg lool te nga mën koo laaj. Ndax sëñ Mamoor Anta Sali kilifa la woon goo xam ne ñu bari yëbuñu ko, te mel na ne bëggutoon it ku koy laaj, te waxam it xawoon naa bar, tax ñu bari nag ci mbooloo mi ñëw di jàng ci sëñ bi. Téere yu bari itam ci ñuy jàng ci jamono yooyu la ko taarif, la ko way, lu mel ne Mawaahibul Quddoos ak xeet yu baree bari nga xam ne da koo way. Sëñ bi ci boobu nettali na ne léeg-léeg sëñ Mamoor Anta Sali nit daana ñëw di jàng sim ngir bëgg lu ko gën a noppal, mu jàngal sëñ bi bind bi ne ko demal jàngal ko ko. Moo tax ku géeju la woon ci xam-xam. Fi ne xam-xam yi nga xam ne dawuñu ko jàng ci réew mi, Yàlla da ko tàggatal ñu ñëw fii ci réew mi jàngal ko ko. Ku mel ne Cheikh Mouhamad Ibnu Mouhamad al Karim Daymaani nga xam ne ay mantiq ak lu mel ne fi ne alquran riwaayaat yëpp, qiraat yëpp la jàngoon, qiraatu saba ci nazmu saatibiya boobu la ko jàngee. Mais ay xam-xam yoo xam ne amutoon ci réew mi, fiq ak tasawuf ak tawxiid ak xeeti xam-xam yooyu moom waxale wuñ ko. Mu nekk koo xam ne dafa teel a jeex ci sunu borom tabaraka wa taala, taqoog jaamu Yàlla, jëmm joo xam ne mësula def lu naqari Yàlla. Lam anxu, maanaam sëñ Basiir sax dafa wax ne loolu yéeme na ci jëmm joo xam ne mësula mooy Yàlla, waaye ne li gën a yéeme mooy li wax ne lam anxu maa lam yufidi Koo xam ne mësula jëf jëf ju lu ko amulul njariñ, njariñul tey wala njariñul ëllëg. Ne kon ku dëddu àdduna, koo xam dañ ko daa joxe misaal ci moom ci ragal Yàlla ak sàmm ak maandu, ku toroxlu itam te woyofoon itam, mësula yëg dara ci boppam. Sëñ Basiru nee na ci mujj gi bu masaa génn ci njaareem coow li bari, ndax ku ne xam ne njëlbeen nga ak mujj gi bokkuñu, njëlbeen nga moom kenn faalewu ko. Waaw, bañ nañ ko ba dama Yàlla jégal baat boobu ngeen xam dofub Mor Anta Sali bi lañ ko tudde woon. Qaalu safihun li sarfi anhumu basari wa ragbati an dawil isyaani fil bashari. Wax na ba tey ne ñoom dañ ne man sama xel neexul, fekk man li ma ne ak li ma bëgg ak lañ bëgg ñoom daa bokkut. In safahuniya fi wirdin axadtu bihi li cheikhi sidiya cheikhil badwi wal xadari fa sawfa yamtaazu yawman a'zamu siyari. Nu mu ko waxee, bis dana ñëw ñu xam maak ñoom kan moo ci nekk ci kan moo ci kan la ci xel ma neex. Te bis ba agsi na. Xasida googu bi mu koy def, sëñ Basiru nee na mi ngi ànd ak borom Daaru Muxti ca Pir, romb aw nit ñu leen di reetaan. Nee na ba mu demee ci la ko def, xaalu safihun neen ko gisee. Waaye ña doon reetaan ak wax, xam nga kenn xamu leen moom. Sëñ Tuubaa nag moom ilaa yawmi diin des koy xam, di ko sopp, di ko bëgg, di àgg fi moom ci moom ay tolluwaay yoo xam ni kenn du ko mën a misaal. Noonu yi la meloon, mësula def dara lum waxul bismillah. Dana wax ne sama kër gii de, Basiru neen daana wax ne sama kër gii loo fi gis mi ngi sàbbaal Yàlla, geneen sàbbaal Yàlla gu bokkut ak gisun borom wax ne wa in min shay'in illa yusabbihu bihamdi, ndax lu ma ci teg rek ci turu Yàlla laa ko tege. Mësula nangu it ku jëfandikoo am ndeyjoor. Li gën a yéemu ci moom nag mooy mësula tiim julli ci dundam lu may benn yoon. Te booba mooy ba ñuy joxi tur sëñ Masamba, ki ko yorloon satala gi dañu maanaam sëñ bi da ko raw ndax doxam bu gaaw ba, waaye wax ne ne keroog la mujje dénkaane ak satalaam moom, satala moom waxtu ne moo ko yoral boobam ginnaaw bi. Te tiim googee mu tiimit, ndax ba waxtu ba jotee dëpp na xool xool mënta fexe ba gis ko, mu doog a tiim, waaye teewul ba mu amee ndox jàppaat na fay julli googee. Te loolu waru ko woon, ku ne xam ne ci fiq moom tiim wecc na jàpp. Musula julli ñaari julli ci menn njàpp. Sëñ Basiru nee na dañ ko mas a indil naanaa ju wow, mooy leen xanaa xamu leen man du ma jëfandikoo ay seel, du seeli diine du seeli aada. Ne xam ngeen luy seeli diine mooy menn njàpp nga julli ci ñaari farata, julli ci tisbaar ak takkusaan wala timis ak gee. Loolu mosu ko def ci dundam. Wute nun ñi nga xam ne léeg-léeg moom bis bi yépp ci menn njàpp nga koy dajale. Mësula mi nga loolu lu yéeme la ci dundam, maanaam mooy jëmm joo xam ne mësula nelaw guddi itam, mooy mësula nelaw guddi. Sëñ Basiru wax na njëlbéen gi 20 at yi nga xam ne julli moo ëpp ci ak dund li muy def ci guddi gi. 20 at yi ci digg bi day jàng Alxuraan, léeg-léeg mu bind, léeg-léeg mu julli, yu mujj gi itam bind ak jàng Alxuraan, loolu moo ëpp ci dundam, waaye mësula nelaw guddi. Moom ci moom dalaa wax ne li muy nelaw ci guddi gi, bi mu ko misaalee dafa wax ne mi ngi mel ne fii ñu tege baraade bii de ak fi muy baxee, fii ma toogee nii mën naa fi ne fi gàmm yewwaat, waaye dootu ko defaat nag ci guddi gi. Xam nga loolu matut sax fu 5 minute xanaa. Te xam nga nelaw yi sëñ bi tubaab bokkut ak suñu nelaw yi, nelaw yi sell nga noonu, nawmi ibadatu rabbin la sharika lahu. Mi nga qalbi yudabbiru ayan tuurisul, mi nga jëmm ju sell ngi noonu, waaw, jëmm ju baax joo xam ni mësifuta xam ku ni mel. Ci njëlbeenam njaboot gi mu feeñ ay xaadir lañ woon, moo taxoon mu jëloon werdu xaadir. Ginnaaw bi ci pëstéefam bu rëy rek sëñ Mamadou Anta Sali moo ko joxoon, waaye gis nga dem na ca As Kamara yeesal ko fa. Ginnaaw bi mu demaat ba gànnaar yeesal ko ca Baabuwul Cheikh Sidiya. Ginnaaw bi mu bàyyi ñoo ñëpp jublu Cheikh Abdou Khadir Jeylaani ca ay sasin la wax ne jaayante naag Cheikh Abdou Khadir Jeylaani, ca la ko gisit ci lu dul ay nelaw. Cheikh Abdou Khadir Jeylaani joxal ko boppam werdu Xaadir. Teewul ca déwén sa, loolu mooy yeesa sin yaakaar naa mooy 1310, ca déwén sa 1311 Ci la bàyyi ñëpp nag jaayanteeg rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam. Njëlbeen googee jëloon na wirdu xaadir, jël wirdu tijaan, yooyu da ko doon jël jëlu barkeelu rek. Wirdu tijaan yaakaar naa gànnaar laa jàpp ne moom fa la ko jëlee. Am nañu jàpp ne sëñ Mbusoo bi moo ko jox, ndax sëñ Mbusoo bi jëloon na ko ci Cheikh Abdul Xaadir Jeylaani. Wirdu saadali moom baabul waabul xam di moo ko jox ca gànnaar, mooy yoonam woowee. Waaye li ci yéeme mooy ñetti wird yëpp ci benn jataay la ko daa defee. Cheikh Abdullah Alawi itam wax na ne sax wu ci ne da ko wutal kursu boppam, def xaadir, def tijaan, def saadali, bokkut ak li muy jàng ci alxuraan. Maanaam suñ Cheikh Abdullah mu baax ma dalaa wax ne suñ mag bi bis bi bu masaa dem da koy duye duye duy ba mu fees, ni ñuy duyee camion noonu la koy duyee ba mu fees. Moom wenn waxtu muy neenal musta am. Amoon jikko yu rafet, mosula bëgg dara àdduna, doylu lool te amuk wegu te mën a muñ te sawar nag, ni ko sëñ Moussa Ka waxee, tëlewut sawar, tëlewut, nee na daanaka foo ko fekk rek mi ngi ci cawarte, tabe lool te lewet, du jàmbat itam lu mbir yi rëy rëy, coono yi ak lu metti metti. Mel na ne ñoo ngi guddal, waaye sëriñ boobu nga xam ne nag moom la ñu àndal te ànd ak moom di tawfeex ju rëy, dafa digle tere. Lim nu digal dañ caa war a jéem suñ kem kattan, lim nu tere ñu di ko moytu suñ kem kattan. Loolu moo ni booleeg ñoom. Ku ne xam na ne ànd ak Sëriñ Tuubaa du lu yomb. Li mu war a jëkk yittewoo mooy fexe ba àndam ak sëriñ bi wér. Ànd ak Sëriñ Tuubaa moom mooy tawfeex ji gën a kawe. Nit ki xas ba aju ci sëriñ bi, lonku na ci saxaar goo xam ni doxam kenn mënu koo xiyaas. Ku ne xam na ne tariixa boo mën a nekk rek doo dox ci sa sago, ci doxiinu borom tariixa ba ngay dox ak ci vitesse am. Sëriñ Tuubaa nag nga xam ne moo gën a gaaw ci vitesse yi moom, ku aju ci moom am nga tawfeex ju rëy. Kon li nga war a yittewoo mooy fexe ba sag aju wér. Cheikh Abdul Xudoos Mbakke mu baax ma dara wax ne boo demee ca gaar bee saxaar gi, wagon yi nga xam ne ñoo lonk ci saxaar gi, moom bu saxaar gi dem ñoom la yóbbaale, yi lonkuwut moom da leen fay bàyyi. Kon xam na ne bi sëñ bi dem ci géej gi, mag ñi mu àndaloon ba Louga, tubaab yi dañ leen dugal ci wenn wagon, ne leen yéen kër war leen a bokk ak sëñ bi fu ngeen nekk, ñu dugg ci wenn wagon, sëñ moom ñu dugal ko ci kanam, saxaar gi déqi dem ba nar a àgg Ndar, te mag ñi ñoom ñu ngi ci saxaar gi xaar, ndax booba dañoo lonki wagon woowu. Waaw, tubaab yi dañoo saay-saay. Waaye mag ñi itam sëñ bi gay sëñ nan ñett lañ de, sëñ ma Lamin ngay, sëñ Baara Fati, sëñ Baara Xëri Faal, sëñ Baara Fati, bañ génne saxaar ga nañ def mooy dañoo jàppantee loxo rek nes tuut ñu àgg Ndar. Waaye bi demee sëñ Tuubaa laaj leen nu ngeen def ba agsi, ñu nettali ko mu aaye leen jëf jooju ak defin yooyu, moom loolu mu gën a gaaw. Moo tax li gën a mën a yittewoo mooy fexe ba lonk ci sëriñ bi. Waaw, fexe ba lonk ci sëriñ bi, taalluq boobu. Taalluq nag li koy mayee la ca jiitu mooy jébbulu ci ku jébbulu sëriñ bi. Loolu moo lay aj, mooy jël sa ruux aj ko ci càll la ga nga dugg. Dox bi nag mooy wérdul maaxuus beeg xasiida yeeg mboolem tudd yàlla yi ñuy def ci kii bi, moo lay jural ab dox boo xam ne moom yemul fenn, moom fu ne mën nga faa dem, bu la neexee nga taxaw ci njëlbéen bunt bi, boo taxawee gaa yi bu ñëwee romb la. Wirdul maaxuus ak xasiida yooyu yëpp it dalay may taalluq ci sëñ bi ak xidma. Sëñ Mbàkke Buso bi ko sëñ Moussa Ka laajee lan mooy maye taalluq ci sëñ bi, da ko wax ne taalluq mbirum xol la, jëf dana ko firndeel itam, wax dana ko firndeel, mooy jébbalu mën na ko firndeel. Sëñ bi wax na ne ku jël wirdam wi al maaxuudu minallaahi aju nga ci moo, maanaam day maye aju ci sëriñ bi, loolu sëñ bi waxal na ko boppam. Xidma da koy maye, hadiya day maye taalluq, yëpp da koy firndeel. Kon loolu nag bu amee nag la ca topp nag mooy def ndigal bàyyi tere. Sëriñ bi nag daanoon wax ne murit jenn yitte la war a am, mooy ngërëmul yàlla la war a Sàkku di ko dàkk ci lépp. Idil muridu laa yuridu abadan gayra rida rahmaani. Sëriñ Basiiru wax na ne bi mu nekkee Touba yabal na ku ñu wax Sëriñ Abdoulaye Jaw ca taalibe ca Daaru Salaam, ne leen ne ko boo demee waxal taalibe ne leen koo ca xam ne adduna kese moo ko ñor na takki bagaasam te dem, koo ci xam ne alaxira kese moo ko ñor na takki bagaasam te dem, koo ci xam ne adduna ak alaxira rek moo ko ñor na takki bagaasam te dem, koo ci xam ne yàlla kese moo ko ñor nag mu toog. Ay murit mooy maanaam mooy li gën a kawe ci dundu lislaam, mooy koo xam ne jëfam yépp yàlla kese kese mooy tax. Ndax bu fekkee yow bëgg àjjana wala ragal sawara moo la tax di jëf, bu suñ boroom xëyoon ne ci waxin rek ne àjjana amatut bàyyi naa ko, yow xam nga dootoo jaamooti. Kon murit nag mooy koo xam day jekk ci jaamu yàlla ak di sàkku ngërëmam ci lu dul benn intérêt, dara du taxit lu may di ko def ne ngir da ko war a def rek, lu ko ci yàlla fay it baax na. Loolu mooy li gën a kawe. Bu ñu bëggoon a dugg ngir gàttal rek ci sëriñ bi lim nu digal, la ci ëpp solo mooy wéral sa pas-pas ci yàlla akub yonenteem. Ku ne xam na ne Sëriñ Tuubaa yemaliwul woon suñ boroom ak dara. Shahidtu anna allaha rabbun waxidu wali janaabi laa yamilu jaaxidu. Loolu wax na ko ci bër yu bare bare waxin yu mel noonu. Seede ne yàlla xam naa ne benn buur kese la. Billahi amantu wa wajhi uslimu abdan lahu wa linnabii axdimu. Wax na ne xolam dara da caa mënta tàbbeete lu may tawxiid. Lam yanxu qalbi gayru tawxiidil malik wa niyatul xayri wa faaraqtul muluk. Ca yaa jumlatan mooy bu ko tubaab yi tuumaalee ne daa yori ngànnaay, ba mu leen di tontu gis nga da wax ne sayfi alladi yafri tula man thallathu tawxiiduhu fa huwa al ilahu alwaxid. Yor naay ngànnaay de, waaye ngànnaay li ma yor jeesi ji nga xam ne ci lay core doqi yéefar yi mooy tawxiid, mooy wéetal suñu borom tabaraka wa taala. Wa maqaalukum inni ujahidu saadiqun inni li wajhillahi jalla ujahidu. Moo tax loolu lanu digal, ndax danaa wax ne tawxiid gëm yàlla ak wéetal ko ragal ko, neen loolu mooy capital bi gën a rëy. Wa baadu fa tawxiidu rësul maali wa ruuxu diinillahi dil jalaali, lakinnama tawxiidu xayru duxri li saxsi fi lqabri wa yowma nasri. Li ngay denc la ca ëpp solo mooy nga denc ci sa xol gëm yàlla gu leer naññi ak wéetal ko, di dox nag ci sàkku ngërëmam. Loolu moo di murit. Ci mujjëm sax wax nañ ne daana wax ne maqaama mi gën a kawe mooy iskaanu tawxiidi fil qalbi, fexe ba sa xol tawxiid dëkke ko, wéetal suñu borom. Ci mujjëm fi ne ku masaa ñëw dalay wax ne boo jullee na nga jàng fukki lixlaas ak ñaar. Loolu murit yëpp la ko digal. Gis naa mbindam sax moo xam ne wax ne ku yor leneen baax na, ku yorul leneen dina ko def moom fukki lixlaas ak ñaar saa yooyu jullee, ndax loolu day maye tawxiid, te tawxiid mooy li ëpp solo. Tawxiid nag ñi koy jàngale bari nañ, waaye nii ko sëriñ bi jàngale rek moo tax mooy tawxiid ji dëgg-dëgg. Man nga génn ci rajo yeeg murit du gàgganti ko ci rajo yeeg mbedd yii nii. Murit moom sëñ bi day yem lii sëñ bi digle ak la mu wax rek, waaye boo déglu rajo yi loolu la ñu la mooy tawxiid, loolu ñooñu dañ lay sànq. Tawxiid mooy lii sëñ bi jàngale, moo leer, moo wér, mooy la jóge ci yonent bi. Sëñ bi mooy ki yeesal diine delloo ko fokk Rasulullah sallallahu alayhi wasallam bàyyi woon. Ku ne xam ne ne ginnaaw yonent bi lu bari daa xew, lu bari ñu génne ko ci diine ji, lu bari ñu dugalaat ko te bokk ci. Sëñ Tuubaa ne bi mu ñëwee da koo delloo ca fokk yonent bi bàyyi woon, dañ ca génne lépp mu dugalaat, lañ ca dugaloon lépp te bokk ca mu génne ko. Ci wàllu pas-pas taalifal nañ ci, ndax dara wax ne li ngeen soxla lépp ci seen diine dinaa leen ko taalifal. Taalif na Mawaahibul Quddusi fi nazmi nasri Cheikhina Sanusi. Am na weneen taalif bu mu taalif ci way ci Ummul Barahin, teewul lu mel ne Faydul Ganiyil Mughni fii ma ani suluki yughni, alxidmatul mutahara Fathul Fattah alxabir fi bathi ilmin yuaddi ila al ajri alkabir, jalibatu saada, jamcu almaqamat allati farra ilayha alqawm fi sharxi qasidati la taaxuduhu sinatun wala nawm, faydul alim alxabir alwahid fi ma la yustaghna anhu min altawxid, jazbatu sigaar, ak téere yu bare bari yoo xam ci tawxid. Loolu nag murid bu ne war nga ko jéem a xam. Dinañ wax ne murid yi jàmbaar lañ lool, waaye léeg-léeg ñu bari dañuy mel ne man féete genn wet rek, wala mbindum sëñ bi nga féete ci genn wet. Sëñ Tuubaa mbindam da ci am xaaj boo xam ni tudd Yàlla la, mooy gaasuwaalu xol moom. Waalam bi anna dikra quutul qalbi, noonu mu ko waxee, kitaabati dikrun wa shukrun wa sadad, loo xam ne moom mooy gaasuwaalu xol. Waaye ab oto gaasuwaal kese taxu koo dem ci adduna gi ak lëndëm la, faw mu am ay làmp. Làmp yi nag mooy téere xam-xam yii sëñ bi bind, ndax lee sëñ bi bind ci wàllu tudd Yàlla boo koy jëfandikoo yaa ngi dox dox bu gaaw, waaye ci biiru lëndëm la nga ne. Ndax Ibnu Ata'illah Sikandari dana wax ne ad dunya al kawnu kulluhu zulmatun, leeru Yàlla rek moo la ci mën a, moo ci mën a xuy nga mën a xam ne fenn. Leer gi nga xam ne nag ci nga mën a doxe ci kaw dun bii nag mooy leeru xam-xam bi nga, mooy téere xam-xam yi, xasida xam-xam yooyu sëñ bi def mënta ñàkk. Waaye gasoil boo ko yoree di dox xel yu rëy, yori làmp itam baax na ca nga wut mu am koo xam ne moo yore laab gi, muy ab sëriñ, kooku it mun ci ñàkk. Ndax boo dee dem rek mën ngaa jëkkee ki da nga am dugg foo xam ne doo fa mën a gaaw génn. Moo tax ñett yooyu benn mun ci ñàkk. Faaw ñu fonk njàngaleem mbindum sëñ bi ci li jëm ci tudd Yàlla, xeet tudd Yàlla yépp nag. Lu mel ne wirdul maxuus, sëñ bi ko digaloon ñëpp, góor ak jigéen, noonu la ko waxee. Xasida yi itam mbindum sëñ bi, sëñ bi ko soññee def ci ay jagle yoo xam ni nekkul ci lu may ñoom. Waaye laa ilaaha illallaah bii nga xam ne moom la sunu mbokk Baay Faal sikkar itam, loolu ci murit la bokk. Sëñ ba muy nekk Tuubaa wax na ne booba taalibe yi buñ ko masaa di sikkar moom ci moom moo koy dëbbee, ñu topp ci moom. Kon gëm Yàlla ci murit la bokk, wéetal ko, xam ne Yàlla kese mooy Yàlla, lu dul Yàlla Yàlla ko sàkk. Sëñ Tuubaa neen loolu mooy tawxiid ci gàttal. Wax nañ sax ne am na bayit woo xam ni maa ngi leen koy baaxee ndax léppi tawxiid mi ngi ci. Bayit woowu moom la wax ne allahu mawjudun, la wax ne fuuzu bi baytin waaxidin qad qaama maqaama jumlatin turi maqaama. Téere yu rëy yoo xam ne boo jàngoon la ca ne mën a dem ca maqaama yi gën a kawe, maa ngi la koy gàttalal ci wenn bayit, ndax dajale na léppi suñu borom fii waajibin wa jaisin wa mustahil awjib ajis wan fi lladi al aqlu yuxil. Daal di wax ne allahu mawjudun bi xëyri mujidi wa innahu mujidu kulli mujadi. Neen loolu mooy léppi tawxiid, nga xam ne Yàlla moom am na te kenn amalu ko, te ko am moo la amal. Neen loolu boo ko jàppee yow mu waxit nga. Rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam itam sëñ bi wax na ne dañ ko war a gëm, ndax mooy ki Yàlla yónni ngir mu mottali yónnante gi. Wa xatamal irsaala wan nadaara wala wan nidaara bi man hada bi fadlihi ansaara bil Mustafa xayril wara muhammadi salla alayhi bi jamil xummadi mubashiran wa mundiran wa qad atam amra risalati wa ahlaha xatam wa huwa siraajuhu lmuniiru daa'iya bi iznihi lahu uluman waa'iya. Kon fonk rasulullahi ak gëm ko, xam ne mooy yonente bi mujj, loolu mënta ñàkk ci murid. Xam ne itam moo gën ci mbindeef yi. Wa afdalul xalqi ala itlaaqi nabiyuna fa mil an shiqaaqi. Loolu it ci lañuy duggee ci sëriñ bi ci boppam, diggam ak rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam. Ku ne xam na ne Sëriñ Tuubaa moom dara wax ne Yàlla ci boppam la gën a bëgg ci lépp lu ma Yàlla moom. Loolu moom da koo giiñ sax, yaminu rabbiya inna rabbiya ahab lii min siwaahu wan nabi baadul ahab. Lu may Yàlla, Yàlla laa gën a sopp ci moom.
Waaye ginnaaw nag suñ borom, yonente bi laa gën a sopp ci lu may moom. Dinaay wax nag ne murit dëgg dëgg yitteem mooy jëmmi Sëñ Tuubaa ji, waaye jëmmi Sëñ Tuubaa itam mboolem di sëñ bi bëggoon loolu it da nga ko war a bëgg, ndax bëgg gi ko Sëñ Tuubaa bëgg. Dama koy misaal sax ci ne tey sama mbokk taalibe yee ca kër ga, ma ne yéen bu ngeen waroon ne yéen da ngeen maa bëgg nii ba bëgg maa sikkalal sëñ bi nga xam ne maa ko bëggal saa bopp, yéen ba dootuma gisati yéen bëgg ngeen ma bëgg man, dama jàpp ne yéen da ngeen maa noonu fi ne jëflante ak yéen fi ne ci lay tàmbali. Mooy Sëñ Tuubaa itam daa am ku mu bëggal boppam ak ñu mu bëggal boppam, ñooñu boo ci woyofalee dara du amatoo ak ñoom jafe-jafe, Sëñ Tuubaa ci moom nga amal jafe-jafe. Te Sëñ Tuubaa moom moo bëggal boppam Rasul lay bëggu kawe goo xam ne kenn mënu koo misaal. Sëñ Tuubaa lañ gis léppam mu def ko addiyee Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam. Jumlatu maali, maa lépp lu mu am ci kaw suuf rek dangay gis mu wax ne def naa ko addiyee Rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam. Jumlatu maali wa midaadi wal qalam hadiyatun lil Mustafa baabi niam. Sëñ Tuubaa ni muy doxee ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ba léegi yaakaar naa nun seet maanaam dese nañ ko jàngat ci biir mbindam. Fi mu ne waxuma la maanaam jëmmi yonente bi, waaye siyaare ji madinatu rasulullah sallallahu alayhi wa sallam dara wax ne boo ma tegale woon adduna sépp ba mu des ba mu fees dell ak or, ñu jal ko ba ca asamaan sa, dem ca madinatu rasulullah sallallahu alayhi wa sallam moo ma ko gënal. Yaminu rabbiya masaarul mujtaba afdalu min mil il bilaadi dahaban. Léeg-léeg fi ne mënoon na ne jox naa addiye sama lépp, jox naa ko rasulullah sallallahu alayhi wasallam, xam nga loolu gàtt na, waaye cofeel gi nga xam ne moo ne ci xolam ci yonente bi moo koy puus ci day lim am benn par benn di ko joxe. Juttu lahul yawma bi ruuxi, jox naa ko ruux gi, wal badan, jox naa ko yaram wi, wa waladi, jox naa ko njaboot gi sa doom yi, wa walidaya, waajur yi, jox naa ko addiye sallallahu alayhi wa sallam. Maanaam loolu waxinu cofeel la bu kawe. Noonu joxe naa sama lépp, gis nga noonu murid yi sax noonu lañ koy gàttale, joxe na lépp, wala dañ xam ne joxe nga lépp, waaye nag lim gi muy lim léppam benn par benn di ko jox Rasul loolu day mel ne bànneexub xol da cee ne. Xabawtuhu bi xidmati wa nafsi, léeg-léeg mu ne xidma li may liggéey lépp defal naa ko addiya, waaye wa nafsi jëmm jeeg bakkan bi jox naa ko addiya, min saati ila xulooli ramsi. Léeg-léeg kër yi lay lim, laka yaa nabiyu manazili wa mawatini wa mawaadii laka bil ali mutaawisa, jox naa la kër yi ma am yëpp, bërëb yi ma am yëpp def naa ko addiyee Rasulullahi, dëkk bii ma dëkk ak réew mi sax def naa ko addiyee Rasulullahi sallallahu. Nos bi zimaam yel yow ma jaaltuhu abad fi yadi ahmad. Léeg-léeg sax weer yeeg ak at mi lay wax, hablin nabiyi sanati wa shahri wa hablahu sirri ridan wa jahri. Moo tax gis nga leen wax fii ka dahaabi fii ka iyaabi, maanaam bu may dox ci biiram lay dox, bu may delsi ci moom lay delsi, maanaam bil ixtiraabi lakkantimaa yi mooy moom ci moom lay askanu sallallahu alayhi wa sallam. Moo tax Sëñ Tuubaa bëgg gi mu bëgg Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam, monsieur fu ta gis bëgg gu mel noonu sëñ bi ci kaw suuf. Léeg-léeg ñu gis mu giñ ci Yàlla ne bëgg naa Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam, billahi ahbabtu rasulallahi alayhi xayru salawatillahi. Léeg-léeg jël benn muqaddimatul xidma, gis nga suxra, gis nga mu wax ne billahi alladi laa ilaha illa huwa alkarimu alalimu xayaati wa mamaati wa xarakaati wa sakanaati maa sayidina muhammadin sallallahu alayhi wa sallam. Xam ne giñ ci Yàlla, xam nga loolu matu ko woon, suñ bu waxee xam nañ ne la mu wax noonu la, waaye cofeel gu rëy gi mu ëmboon moo ko jural lool. Gis nañ mu wax ne jëmmi àdduna si ci boppam lenn fi neex Lenn na fi rafet itam muy Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Muhammadun zinatu dunya wa laddatuha salla alayhi alladi albahrayni qad maraja. Moo tax mu daa wax ne man yonente bi Sayyidina Muhammad mooy sama lépp, moom lay dàkk ci lépp. Loo ma gis ma yëngu rek moom laa cay dàkk. Nabiyuna al Mustafa xayrul wara garadi fi kulli shay'in wa ma yabaahu abaahu. Loo ma gis ma yëngu rek moom laa ciy dàkk. Ak ci wax ne maanaam tudd turu yonente bi sallallahu alayhi wa sallam mooy sama wéttalu xol, ci la sama bànneexu xol ne, ci la sama leeru xol itam ne. Muhammadun dikruhu unsi wa mafraxati wa nuuru qalbi wa aadaai wa raxaati taaha sururi sarmadan wa junnati anil mamaati wal ada wa jannati. Maanaam mooy sama aljana, aljana maanaam tudd, mën a tudd turu yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Fi mu ne gis nañ ca Fatxu al-Fattaax mu àgg ci wax ne mën a tudd turam moo xam da ngay julli ci moom wala nga koy tagg, nee na loolu xéewal gu rëy rëy la goo xam ni tawfeexi suñu borom jum ma defal la. Dikru nabiyil Mustafa bil madxi aw bis salaati qismati wa ribxi, teg ca ne dalika fadlullahi yuutihi liman yashaau min ibadihi xayra minan dalika lam ajidhu bi taxayuli bal niltuhu bi mahdi taxsiisil ali. Wax ne tawfeex ji ma am ci mën a tudd turam di julli ci moom ak di ko tagg, suñu borom lu ma defal loo xam ni ngëneelam lu sell la, loo xam ni ci mbaaxam rek la ma ko defaree, waaye loolu du lu yomb, ay pexe itam ma yëwu ko. Dalika lam ajidhu bi taxayul. Àgg ci wax ne jëmm sama jëmm ji bu wéradee benn saafara la am muy Muhammadun sallallahu alayhi wa sallam. Xol bi itam bu wéradee benn saafara la am mooy Muhammadun sallallahu alayhi wa sallam. Sifaau jismi wa sifaau qalbi Muhammadun salla alayhi rabbi. Wax ne bëgg gi ma ko bëgg dama fàtte loolu leneen lu may moom. Yun si fuaadi xubbuhu xubbal wara bi man bi dikrihi nasiitu layla wa dahaban wa fiddatan wa xayla. Maanaam Sëñ Tuubaa fi mu àggoon ci bëgg Rasulullah sallallahu alayhi wasallam kenn mënu ko misaal. Dana wax ne bu doon am ñollu dama cee naan ba antuma ceeg seen sama sago, sakirtu min xamri mahabbati nabi. Daa wax ne mooy farataam di nafilaam, yooyu yëpp gis nga ci biir xasida yi da ngeen koy romb. Wasilati wa junnati wa jannati faridati naafilati wa sunnati sayiduna safiuna Muhammadin sayidina shafiina Muhammadin salla alayhi bi salaamin samadi. Wax ne mooy càkkutéefam ci lépp. Daawul nangu itam ku ko tëkkale wala nga gam-gamle ko ak kenn. Loolu it da ko daa giñ, wax ne billahi lam yaati wa laysa yaati mithlu bni abdillahi lil ayati. Loolu wax na ko ci bërëb bi baree bare yoo xam ne giñ ne ku mel ne yonte bi mu musta am moom. Maanaam Sëñ Tuubaa fi mu àggoon ci moom, yaakaar naa murid yi ak seenu ndaanukat yëpp mënuñoo àgg fi ne foofu ci Sëñ Tuubaa. Loolu mënta am moom. Day giñ ci Yàlla ne mu ku mel ne moom mësta ñëw moom. Wallahi lam yaati wa laysa yaati xalqun ka mithli sayyidi saadaati. Ne dogalub suñu borom ci moom du defate loolu moom, indi ku mel ni moom déedéet. Laa yudhiru alqadaru mithlahu wa lam yudhirhu wa huwa alxalqu wal fardu al alam. Ne loolu moom daa neex suñu borom ba noppi. Saa alladi al amru lahu wal xalqu an laa yakuna kan nabiyi xalqu. Dana wax itam ne ñëpp moo leen fawqa. Nabiyuna Ahmadu faaqa al anbiya wa rusla wal amlaaka inda rabbiya. Yonente yeeg malayka yeeg ambiya ñëpp moo leen féete kaw. Yemut ci loolu, ahmaduna almuxtaaru faaqa al faiqin alqudamaa wal xiyaar al laaxiqin. Mboolem ña kawe woon ak ña baaxoon te wéyoon ñëpp moo leen féete kaw. Ñi ñëwagut it ñëpp moo leen féete kaw. Te yemul ci féet leen kaw, ci wet yëpp la leen féetee kaw. Inna ibna abdillahi faaqa al xalqa lafdan wa maanan xuluqan wa xalqa. Ci jikko, ci melo, ci zahir, ci baatin, ci wet yëpp. Alal baraya wa anqaaha wa akramiha Muhammadin man lahu maa xirtu muxtasiba. Loolu wax na ci lu baree baree bari. Gis nañ ñi nga xam ne dañ koy tëkkaleeg ñeneen, mu wax leen loo xam ne ñoom rek la ko wax nag. Sëñ Tuubaa gis nañ ko mel ne Abu Jahlin, ñoo ñi nga xam ne dañuy diir mbagg Rasulullah ca jamono ja, ca jamonoom, mu wax leen loo xam ne, wala Musaylimatul Kaddaab mu wax ko loo xam ni ci moom kese lañ gis Sëñ Tuubaa wax ko.
Wax ne kenn ci mag ñi, yaakaar naa sëñ ma banji la, bi mu ko ne lu mel nii de ca xamuñu woon ne sa xalima dana ko bind, mu ne leen ku xamul, ku amul teggin wala worma ca sama sang boobee du xam sama teggini xalima. Moo tax daa wax ne safiha man yaqiisuhu bi ahadi min jumlati saadaati tuulal abadi. Ku koy xiyaas ci kenn yow da ngaa juum, sa xel ci boobu moo neexul sax nag. Inna abal qaasimi laa yuqaasu bi basharin dalla alladina qaasu. Loolu wax na ci lu baree bari loo xam ni mënoon naa jël waxtaan wi. Fi mu ne bu ma la doon jox misaal ci diggam ak siyaare Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, loolu rek mën nañ ci def waxtaan fii ba fajara. Fi mu ne dem siyaare ji, loolu lim ci wax diggante assasine mooy ba fi Mamadou Anta Sali jógee ba ni mu demee ci géej gi, xasida yi mu fi def, xam nga ba fi Mamadou Anta Sali jógee ca déwén sa rek la tàmbalee gàmmo nga xam ne at mu ne da ci def xasida itam. Ca la tàmbali itam di wax cofeel gu am ci bëgg a aji Makka. Ñaan na ko ba tey, arju bi rahmatihil muhdaati sayyidina zawri madinatahu daara rayaxiini. Di ñaan ci barke bi yonente bi Yàlla may ko ngir mu mën a aji. Loolu it mébét na ko ba tey ci xasida yooyu bu ngeen seetloo, yaa laytani qad zurtuhu bi jasadi ka xaatiri xatta yuzila awadi. Aka neexoon ma man koo siyaare ji ni sama xel mi ak sama xol bi di siyaare jee waxtu ne sama jëmm ji man ko. Léeg-léeg sax muy wàqanteeg waa Madina di leen wax ne yéen dëkk gi ngeen dëkk wër yi Rasulullah dina ngeen xam ne xéewal gënu ko kawe, ngeen ci sant Yàlla bu baax. Fuztum bi kawni ibni abdillahi jaarakum wa kawnikum xawlahu faltaxmadu samada. Ku ne xam na ne dafa amoon gàllankoor, ndax waaj na ba jekk ci at mu mujj mi 1894, ci déwén sa xam nga ci la ko tubaab yi yóbbu. Fekk boobu sax am na ku mu waxal ba ne ko demal waaji gànnaar ñëw, dañuy aji Makka déwén, ci ni ko sëñ Mat Lamin Jóob Dagana nettalee. Dafa amoon gàllankoor, tubaab yi dundam gépp ñoo ko téye. Gàllankoor boobu jàmbat na ko ba tey suñ borom, wa huwa alladi iiqa jismi an ziyaratihi lakin lisaani lahu kal qalbi zawaaru. Sama jëmm de gàllankooru na ba mënu koo siyaare ji, waaye sama xol bi ak sama ruux gi waxtu ne ñu ngi bàggante di siyaare ji ka ñëw, duñ fa jóg mukk. Waaye li ci xorom mooy gàllankoor boobu léeg-léeg mu ne kat lii li tax Yàlla nattoo ma ko, xam naa sikk la su ne ci man. Yaququni aybi ani ziyaara wa artaji bi matxihil bushaara, yasuuni aybi wa ayni lam tara wa lam tara al madinata al munawwara. Sikk si ne ci man daal ba sama bët mënta tegee ca suuf Madina soo loolu sikk daal maa ngi ñaan suñu borom mu teggil ma ko. Léeg-léeg mu àgg ci wax ne loolu du sikki kese, xam naa moom bakkaar la, moom bakkaar boobu fii ne gis nañ mu jéggalu ko ba tey. Yaququni dambi xatta lam ara walam aral madina al munawwara. Gis nañ ci njëlbeenu raaya mu wax ne gaffaaru ligfir dunubi wafku kan kabali bi man alayya li tarki zawrahu aaru. Suñu borom maa ngi lay jéggulu di ñaan nga xob bi samay jéng ci daraja yonente bi nga xam ne ñàkk gi ma ko ñàkk a siyaare ji gàcce la ci man, li may woote ci moom ëntëg ma toog fii bañ ko siyaare ji. Biir loolu da ngay gis waxtu wu ne mu wax yazuruka minni xaytuma kuntu yaa muxi fuaadi wa ruuxi bil bushaaraati daa tayyi inni laka dëhra daa shawqin fa xud bi yadi. Gis nañ ci njëlbeen nga mu def xasida goo xam ne moom gu ko gën a yéemu mooy gi tàmbalee ci inni bi jax-jaaxinal muxtaari mashruufu. Xasida gu gàtt la, xitaa la boo xam ni da jàgg ci waxin woo xam ni moom yéemu la, ndax dafa wax ne fal qalbu yahtazu xubban zawra rawdatihi yaa laytani tirtu aw li kaana durnuufu. Xol baa ngi gësamu, xol bi daal fi ne mënut a am jàmm, gësamu daal fi ne ci la ne ak jàmm daal mënatuma ko am ci bëgg a siyaare ji rek Rasulullah sallallahu alayhi wasallam. Ak neexoon ma mën a naaw ami laaf. Yaa laytani tirtu aw li kaana durnuufu aw niltu zaadan baligan aw qadartu ala qat'i lmahaamihi xaytu shawqu maluufu li kay azura rasulallahi maljaana yowma alqiyamati mahma xaaza taxwiifu. Waxin bu kawe foofu nag lañ ko gisee, rawatina jamono yi mu nekk Tuubaa, mu tàmbali nag di ñaan suñu borom ne ko ginnaaw am naa gàllankoor nag, Te yow dara tëwu la, te man sama yitte jëpp mooy dajeeg moom. Nga tàmbali wëlbatiku di ñaan suñu borom mu dajale koog moom, gis ko ci lu ay nelaw. Kulla zamanin la azalu atlubu liqaahu wa artaji wa argabu kabura azza ma talabtu ya aziz minka wa ma huwa alayka bi aziz. Ñaan suñu borom ne ko dara tëwu la, moo tax dama bëgg nga wan ma ko ci lu dul ay nelaw. Daana ko gis lu bare bari ci nelaw, waaye daa mujj nag ne ko nag dama bëgg nga wan ma ko nag ngeen ndax dara tëwu la. Suñu borom moom dara tëwu ko. Foofee ca Touba gis nga xasida yu njëkkee lu mel ne ilahi fa salli, léeg-léeg mu julli ci yonent bi, ilahi fa salli bi gayri intiha ala al mustafa dil muhayya sabih salaatan turini huna wajhahu. Borom xar kanam bu leer boobee da yàlla na nga julli ci moom, waaye julli goo xam ne nag danga may wan xar kanamam ba ma gis ko iyaanan li yasfiya qalbil jarih. Moo tax Cheikh Abdoulaye daan mu baax mu wax, sëñ Basiru it wax ci Minanul Baaxi Xadim ne foofee ca Daarul Xuddoos ca jàkka jooje ci weeru kooru ay sasin 1311 ca la njëkk a gisee Rasulullah sallallahu alayhi wasallam ci lu ay nelaw. Waaye ba mu ko gisee lu mel ne rideau daa dox seen diggante, mu gis yonente bi ànd ak i saxaabaam, mu wax sëñ bi ne ko, sëñ bi wax yonente bi ne ko lii neex na lool, bég na lool nag, ndax wax na ca wajhu nabiyil muntaqal mujammali waajahani waliya qaada amali. Bég na lool, waaye rek dana ko dama la bëgg a jege nag ba gën a jege sa gaa yooyu. Yonente bi xamal ko ne ko loolu du lu yomb, ndax ñii dañoo àndoon ak man di taxawal diine, jamono jooja weesu na ak jihaad jooja, waaye daraja ja moom suñu borom mën na ko may ku ne, waaye nag la koy maye du doon lu yomb nag. Faw sa yitte di taxawal diine, da nga ci jànkoonteeg lu ne, te loo ci dajale da nga koy muñ te doo dellu ginnaaw. Sëñ bi nangu sart yooyu yëpp. Li waa ji wax ne adib bi ma chita gayra al bu'di anka tajid awfa muhibbin bi ma yurdika mubtahij. Mooy menn mbugal daal la mënta dékku, mooy sori la, waaye mbugal meneen mu mën a doon rek mën nga ma ko teg insha allah. Ndax ca wax jooju gis nga da sëñ bi laa neen da ko wax ne ko ruu gi da la sakkul ba mën a xam lu mu attan ak lu mu attanul, waaye lépp lu ruu gi mën a dékku de jom ji mate na ko. Mooy natt yi lu mu bari bari rek gis nga, moo tax ca déwén sa rek la dem ci géej gi. Géej ga daj na fa loo xam ni moom ci moom daana wax ne rus naa koo nettali, lam fa daj kenn du la ko nettali. 7 at yoo xam ni nekkul ci ay néeg ak kër. Xaa njëlbeen gi bi ñu nekkee Lambaréné kii Libreville, waaye gis nga ay Mayomba loolu ci àll ba lañ koy sànni, te joxuñu ko mu lekk, joxuñu ko mu naan, amul kër itam. Mbaar mi mu daa defar moom coom moo koy defaral boppam, te mbaar mi léeg-léeg taw bi ñëw sànni lépp. Xam ne ay weer dana ko fa toog dara dugg ci gémmiñam. Ni ma la ko waxee léegi ci njëlbeen, gis naa ci boobu mbindam moo xam ne wax ne tumuranke naa fa ci ak col, tumuranke naa fa itam ci lu may jëfandikoo. Te Sëñ Tuubaa da wut sàkku ci kenn lenn, loolu mooy li gën a yéemu. Fi mu ne gis nga bi mu nekkee Touba ak ni maanaam bi mu nekkee Njaareem 15 at yooyu yëpp mësta dem Touba, xam nga. Ak ilahi ila Touba yaquduni wa salliman wa yassir ruju'i li Touba, waxtu ne mi ngi jàmbat bëgg a dellu Touba, te tubaab yi bu leen ñaanoon ñu may ko mu dellu fa. Omar Ba ci téere bi mu tuddee Cheikh Ahmadou Bamba face aux autorités coloniales indi na fa lettre boo xam ni borom Daaru Muxti moo ko signé ak sëñ Massamba yaakaar na, ak sëñ Maam Cheikh Anta ak kan ak sëñ Balla Coro, di ñaan tubaab bi ngir mu dimbali sëñ bi may ko mu dem Touba te ñëw autorisation may ko mu dem Touba, waaye tubaab bi mayu ko ndax tubaab bi doon xaar sëñ bi ñaanal boppam, te sëñ bi fasu la yéene ñaan mbindeef dara, moom xalaatu ko. Yadi li mughnin karimin nafi'in samadin laa li darahima taati min sulaytini. Mas naa dem xuru Mbàkke ànd ak sëñ Balla Coro, ki ma ngi nettali ci njabootu sëñ Balla Coro la bokk. Nee na boobu sëñ Balla ko yóbbu ci otoom, mais bañ demee ba siyaar ba noppi wax na sëñ Balla ne ko Balla de bu ma ne woon coow dem sama dëkk ba xaw ma lay tubaab bi rek, ndax booba tubaab bi moom moo bàyyi sëñ bàyyi Balla mu yóbbu ko, waaye mayu ko mu dem Touba. Nga xam ne bëgg naa dem Touba. Ilahi ila Touba yaquduni wa sallima yassir ruju'i li Touba waxmini waqini adal wara.
Maanaam lim ci wax am na lu dajale naa ko fi bayit yi mu wax ci bëgg a dem Touba kenn xam nu mu toll, ñaan Yàlla mu yóbbuwaat ko fa. Kon la mu fa daj ci tukki boobee te dewul sàkku ci kenn dara, tumburanke googee te àllub Gabon bële bokkut ak suñu àll yi fi ne. Foore la boo xam ne am na ci bërëb yoo xam ni tànk doomu aadama tegoo ko fi ne. Am na fa ay godd yoo xam ne buñ la mattee da ngay nelaw ba faatu. Wax ne bi mu ba nim ñëwee ci njëreem daanañ ko sekkil ci tànk bi xeeti sax yi nga xam ne ñoo ci daa dugg. Te li gën a yéeme Sëriñ Tuubaa mooy du faxas. Fi ne tey Sëriñ Suhaybu bi ak ñenn ci mag ñi daan nettali gis buñ ko gis, ndax tànkam bi léeg-léeg fel yi ci moom dañ koy sam ba mu fees dell, waaye du faxas. Sëriñ Tuubaa ko yéemu la daal lay wax. Am na naar bu mas a nekkal ci benn néeg, naar bi neen nun mën na toog ndax fel yi daa bari, te moom Sëriñ Tuubaa du rey fel. Xam nga nun nooy def lu la jaaxal fii ay melentaan nga rey ko, waaye Sëriñ Tuubaa mësta rey melentaan ak i fel. Waaye fel yi nee na nun mënunoo toog, waaye sëñ bi ci moom fel yaa ngi ko matt ba ca digg bopp ba ñu di ko séen, waaw daa sam yaram yi ba gisatoo yaram yi. Naar bi jekkee ki mel ne xaal da koo dikkal, mu ne ko yaa cheikhu ma haada, ne ko lii lu mu doon, lii karaama la wala xar baax wala boog doomu aadama? Mu ne ko tarbiyatul xayyi alladi laysa yamut laysat ka tarbiyati xayyin qad yamut. Lii tarbiya ak suñu borom rek la, jëmmi doomu aadama la, waaye lii ak tàggatu la goo xam ne suñu borom ma ci tàggat, ndax moo ñaanoon ca njëlbéen nga rabbi nii rabbi raqini rumma sha'ni. Moo tax foofee ca géej ga daj na fa loo xam ni kenn mënu koo nettali. Wa duuna imtixaani fitanu kulli mamxuun la wax. Kuñ ma sa nattu rek samay nattu yi ñu ma nattu fi ne fe ko lu ne def nañ ko ko, lu ne nag moom def nañ ko ko ci lu ñaaw ak lu metti, te mësula dellu ginnaaw. Fi ne la ci gën a yéeme mooy xaside yi muy taalif doo ci déggee ne mi ngi ci jafe-jafe. Lu mel ne waqaani bi ba mu koy taalif wax na soxna Fat Ja ne ko fekk na ko ci bërëb boo xam ni booba sax ca biir camp ba la ne, waaye tubaab seenu bon mbooleem li ñuy def ci lu bon ci yi dem wanag yi dañ ko jëmale woon ci bërëbam bi mu ne, nga xam ne mujj na nee na mënta wàcc lal bi. Waaye li gën a yéeme mooy Sëriñ Tuubaa néeg bi mu ne bu julli jotee dana noddal boobam ca kaw génn, dafa defaroon sax ay ñeenti bantam yoo xam ne sëñ mët la mi nettali na ko, nga xam ne ca lay jullee. Yàlla dogal tubaab bi jiite camp bi ñëw ne ko fii lislaam amu fi, daal di yàq bant bi. Ca la taalif déedéet raditu anil mawla, seetal wax jooju rek, taala alladi rabba fuaadi. Maanaam waa ji bi muy yàq jàkkee sëñ bi mooy bant yooyu, ku ñu wax yelli sëy moo ñëw di xuloog moom, dana fi julli du fi julli, dana fi dem jàkkee, nee na ba timis ña nga ca ne. Sëñ bi nee na ci biir xuloo bi ci la tarif nag raditu anil mawla. Waaye jëm bi wax jooju doo ci déggee ne jafe-jafe am na wala mi ngi ci benn coono wala dara xajam-xajam doo ko ci dégg. Raditu anil mawla taala alladi rabba fuaadi. Xasida nee na ca ba mu àggee ca fa mu wax ne tajal masjidi rahba, waaw masjidi rahba, nee na ko sunu borom ca la ko xamal ni dana ko may jàkk ci njaareem ak ca Touba. Waaye waqaani bi it noonu la, nee na boobu it biir néeg bi ñoom seen tur ndox yeeg yooyu mi ngi ñëw fi mu ne, bu mujj nee na mënta wàcc lal bi ngir sobe si. Kenn ci mag ñi daal nettali ne sëñ bi daal nettali ne mas naa sujjóot seen kii bay rogalaat di ñëw mu gaaw jóg, nga xam ne mujj na ci lalam la toog di kii fa la talifi waqaani. Waaye gis nga waqaani itam boo ko yëree ba mu jeex doo ci yëg maanaam ne mi ngi ci jafe-jafe. Xam nga noonu nii ku ci ne jafe-jafe booy wax ñëpp xam ko, maanaam booy wax ñuy yëg ne yow yaa ngi ci jafe-jafe wala yaa ngi ci ay loolu lu yéemu la Sëñ Tuubaa, lu sew la itam. Waqaani xafidun qaahirun jalla maaniu jamia al ada wal xayru lil yawma taayam ajaarani al qahaaru min jumlatil ida wa xaanatuhum armaahuhum wal madaami lahu jalla kulli wa huwa rabbi wa xaafidi. Ah amul sikk, lépp mata amul sikk ca bi ngoog. Teewul nag diir bi mu ne ci géej ga léeg-léeg mu jàmbat cofeel gi nga xam ne moo ne moo dox diggam ak Rasulullah. Gis nga xasida yi léeg-léeg mu wax ne wa shawqu yekk wii nii, maanaam cofeel gi mi ngi ñaas sama yaram yi, bu doonu passé mi ngi passé sama yaram yi. Wal xubbu yudnii nii, léeg-léeg mu wax bayit yoo xam ne kenn du la ko mën a tekkil moom, bayit yu kawe. Lahu alayya hadaya si'ri nafilatan li wajhi rabbi bi xubbin Qad baral kabida, cofeel goo xam day yett ab xol. Salaatun wa taslimun min allahi sarmadan ala man bihi arju min alwaasii nayla ala junnati dunya wa uxra wa jannati ala man nahaari saara min xubbihi layla ala rahmati almuhdaati lilxalqi jumlatan anisi alladi xubbi lahu saara li layla ala qudwati kanzi wa jaahi wa izzati shafii alladi ansaaniya alxiida walxayla ala xujjati dunya wa uxra wa xajjati shafii alladi ukfa bihi almakra wa sawla. Maanaam bëgg gi ma ko bëgg mujj na bëccëg bi moo guddeeyam ci man, gisatuma dara lu may moom ak waxin yu kawe yi nga xam ne moom la wax foofu. Dundam gépp it da ko doon liggéeyal Rasulullah sallallahu alayhi wasallam. Loolu duñ ci mën a taxaw, waaye liggéey bu sell la boo xam ne daa wax ne dëkkuma ci dara lu may jëmmi Rasulullah sallallahu alayhi wasallam. Daxaani li ixdaami nabi xubbu daatihi. Liggéey boobu sax dara wax ne mooy sama diine, diini ya xidmatu nabil maqbuli. Ci ñeenti anam la ko doon liggéeyale, te mooy topp sunnaam. Sëñ Tuubaa mooy ki gën a nekk ab sunni, bu ñuy wax sunni moom mooy Sëñ Tuubaa, ndax yitteem moo doon xam la yonente ba nekkoon, mu doon ko jëfee na mu ko doon jëfee. Laysat liyal yawma xaajaatun uammiluha si waqtifaika xafwal qalbi wal badani. Moo tax yow boo toppee Sëñ Tuubaa xamal ne yaa ngi ci sunna moom. Maanaam boo mënta xam luy sunna, ndax sunna daa jaxasoo fi ne, boo demoon ci téere sunna yi fi ne, gaa yi jàng xam nañ ko. Maanaam am ca lu leer fi ne lu jafe la, ndax loo yëkkati kenn loolu wérut, nga dem ci leneen mu ne la kee wérut, ñu ne la kii wérut, kii dañ koo jarxu, kii dañ ko. Léegi nag Sëñ Tuubaa moom lijjanti na ba xam la leer moom ci Yonent bi sallallahu alayhi wasallam mu nekk ca loolu. Nag nun buñ ca ngoyee rek topp ci moom rek fi ne noo ngi ci sunna su leer soo xam ne dara dunu te dajeeg maanaam ngërëmul yàlla ak ngërëmul Rasulullah sallallahu alayhi wasallam. Loolu benn anam la ci anam li mu doon liggéeyal yonente bi, waaye bokk na ci li mu doon liggéeyal yonente bi itam ci tasaare diineem, ndax dafa wax ne dafa fekk nit ñi li yonente bi nekkoon xamatuñ ko. Hada wa innama alayhi almuqtafa li kathrati aljahli ala nnaasi ixtafa. Moo tax mu am yitte yeesalaat diine ji. Loolu it ca njëlbeen nga moo ko daa jàngaleel boppam. Ginnaaw bi la samp ay daara di taalif nag loo xam ne moom lañuy jàng ci daara ji. Fànni xam-xam yépp taalif na ci, taalif na ci fiq, ci tawxiid, mawaahibul quddus ak yooyu ma waxoon yépp, faydul ghani, yeneen ak yeneen. Bu dee ci fiq, jawharu nafis, nahjul xaqiqa, tasawudu shigaar, tasawudu shubbaan. Bu dee tasawuf, masalikul jinaan, munawwiru sudóor, maxaaliqu niiraan, yeneen ak yeneen. Bu dee dénkaan yi moom bi ñu ko dajalee, gis nga ñaari majmuwa bu seeblaat bi ak majmuwa bu mag bi ñu dajalee jamono Sëñ Saaliw, ak lu mel ne diiwaanu silkil jawahir, lu mel ne ak taalibe ak teggi ni murid, taalif na ci nahju qadeel xaaj, ba ci xadis yonent bi sallallahu alayhi wasallam, taalif na ci arbauna xadisan boo xam ne mi ngi ko tuddee nafaisu durar fii kalimaati xayril bashar. Ba ci làkk wi nga xam ne moom la ñuy jàngee itam diine ji muy làkku arab, taalif na ci lu baree bari. Bokk na ci saadu tulaab wa raaxatun li taalibil arab, taalif na ci sarf ak yeneen ak yeneen. Lu mel ne jëm alfiyatu ibnu Malik wax nañ ne sharxu na ko, muxtasar Cheikh Khalil wax nañ ne way na ko, risalatu am sayyid moom ibnu abi sayyid moom way na ko moom, muqaddima bi mooy Faydul Ghani moo ne bi. Maa Sëñ Tuubaa li gën a yéeme mooy li mu bind noonu sax nan la xaje ci dund. Loolu mooy li gën a yéeme te lépp loolu. Daara jooj yi nag ba mu ko taxawalee, ku ci jóge da ngay jaar ci daara jeneen daara joo xam ne moom la ñuy wax daara tërbiya, ndax dara wax ne jàng kese doyul. Moo tax da leen daa yar, tërbiya seen xol, génn ci ñoom mboolem jikko yu bon, dugal ci ñoom mboolem jikko yu baax. Loolu it da ko daa booleeg sax ci tagg yonente bi guddeeg bëccëg. At mi mu xaaj ko ñaari xaaj, juróom benn weer yi da koy tagg, juróom benn weer yi day julli ci moom. Waaye julli googu ak tagg yooyu yëpp ak li muy rafet rafet, Sëñ Tuubaa moom làkk yi moom ku gën a dégg gën koo neexe wax fi ne amul moom. Waaye dara wax ne wax ju neex jooju it kenn rek moo ko yeeyoo ci man, muy rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam. Jamilu madxi li jamilin abhaja salla alayhi xayru baaqin xayru baaqin bahaja. Noonu it la meloon ci julli ci yonte bi sallallahu alayhi wa sallam, nga xam ne li moo doonu doxam. Gis naa fu mu wax ne mooy jikkoom, mooy meloom, mooy natiiram.
Julli na ci itam xeeti julli yoo xam ne ci moom rek nga koy déggee, ndax julli gi day ànd ak cofeel ak mbégte ak bëgg a dugal mbégte ci xolub Rasulullah sallallahu alayhi wasallam. Ya li mu wax ne salli salaatan tamla'u samaa wal arda yaa man qaada li namaa maa salaamin yartaqi lil arsi wa yamla'u l kursi yaa dal farsi wa yudxilaanil bishra fi qalbi nabi. Julli googu sëñ bi xam nga gu rëy ngi noonu. Li gën a yëw mooy léeg-léeg nga gis julli goo xam ni am na julli goo xam ne moom ci moom kese laa ko mës a dégge boobu, mooy li mu wax ne alayhi xayru salaatin bi salaami bila xaddin wala gaayatin mamzujatan bi dami. Yàlla jël salaatu ak salaamu goo xam ne da koy jaxase ak sama dereti bopp sotti ko ci Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam. Xam nga googu julli, loolu cofeel gu mel noonu ak bëgg gu mel noonu sëñ bi maanaam amatul ci wax dëgg Yàlla. Loolu moo tax mu nekk asna xadimin li Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam. Gis nañ ci njëlbeenam ñaar la tegoon bët, te mooy Sayyidina Anas ibnu Malik, nga xam ne moom saxaaba yëpp dañoo maasoon tudde ko xaadimu Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam, ndax moo wax ne ci xadisu Buxaari bi Ibnu Shihab nettali ne Ibnu Malik, Anas ibnu Malik moo ko nettali ne ba yonente bi ñëwee Madina, waajuram mu jigéenam moo ko yóbbu ci yonente ba jébbal ko ko, nee na ma liggéeyal ko 10 at. Sëñ bi nag ba mu gisee ne Anas ibnu Malik liggéeyal na yonente bi te ñu koy tudde xaadimu Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, ndax moo ko liggéeyal 10 at, mu teg ko bët di ñaan Yàlla ngir mu def ko mu àgg ci maqaamam Anas ibnu Malik ak keneen ku ñu Xasaan ibnu Saabit bi nga xam ne moom imaamu Dahabi dafa xam ne mooy shaa'iru Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, mooy waykatub yonente bi. Kooku sëñ bi teg ko bët, wajaal maqaami maqaamal murtada anasin fi xidmatin wa ka xasaanin azil xarani. Waaye dox na diir bu néew liggéey lu rëy rëy loo xam ne ëpp na 10 at yooyu. Mu ne fi ne maag Anas noo tolloo fi ne maa cib liggéey li qutta ma zaxzaxa an ni dana sirtu xadimal Mustafa misla Anas. Waaye dox na bu ku ne xam ne lim liggéey mu ëpp na 10 at, moom mat na 40 at ak nangam yoo xam ne lépp da koo jox Rasulullah sallallahu alayhi wasallam wala lu ko ëpp. Ndax nga mu wax ne barra anil quddusu min kulli danas wa inda xayril xalqi jaawaztu Anas. Anas weesu naa ko, maa liggéey naa lu maa loolu mooy teggin, waxin teggin nag saxaaba moom kenn du ko jël di kii, waaye ci wàllu liggéey, ndax sëñ bi li tax mu tànn ñaar ñi mooy ci kii lim defal yonente bi ñëpp jàppe ko xadimu Rasulullah, te mu wax ne xadamtu Rasulullah asra sinin, liggéeyal naa ko 10 at, moo tax ci foofu rek lañ koy jëmee. Dara wax itam ne loolu Anas ci boobu meru ci, xam nga boo ci nekkee di mer ak di kii na Anas lu tax nga ne maa ko raw. Sëñ bi ne salaamun min al baaqi alladi zaxzaxa danas li gayri wali qad qaada fadlan rida Anas. Maanaam Yàlla ci moom def na Anas ci moom bég na ci li ma def nii. Noonu it la def Saad ibnu Saabit, ginnaaw mooy sayyidu shu'araa il mu'minina, noonu la ko Zahabi tudde. Way na ba àgg mu wax ne kat fi ne noo tolloo lu nu way diiwaanu Xasaan ibnu Saabit ñëpp am ngeen ko, gis ngeen ko. Mu ne ba way lu toll noonu la wax la sir laqad sirtu abdallahi billahi waxdahu xadiman li xayril xalqi xattan ka Xasaana. Ba mu yàgg mu ne maa ko doon ci way, ndax Xasaan it yonente bi da ko daa tegal ab tooguwaay ci digg jàkka ji ne ko qul wa ruuxul qudsi tu'ayyiduk. Ruuxul qudsi moo lay dëgëral, moo lay tëbb. Moo tax nga gis moo xam ne mallaktani wa quttali ihsaana waristu fi madxi nabi xasaana, donn naa ko ci loolee. Waaye nas tuutit nga gis mu ne aslamtu wajhi ilayka al yawma daa xidamin liman gadawtu lahu kaaban wa xasaana. Ilay ba àgg ci wax ne ilayya rabbi salabal lisaana wa fuqtu fi madxi nabi xasaana. Fi ne romb naa xasaan ñoom, ndax diiwaan yi mu def yéen gis ngeen diiwaanu al muqayyad bi ayatul quraaniya ak yi nga xam ne xayrul muqayyad bi ayatul quraaniya ak fuyudaat rabbaniya ak fulkul masun, diiwaan yooyu ku ne xam ne ne ci wàllu tagg yonente bi moom moo amul diiwaan yu toll ni moom ci loolu. Si xaar mu fekkee waxtu yi mi ngi jege nu gàttal waaw. Kon Sëñ Tuubaa si jërëjëf Mbacke lu tënk waaw bu soobee kon baax. Kon ma gàttal ci ne Sëñ Tuubaa itam ni mu bëggee woon yonente bi noonu la bëggee woon lépp lu taq ci moom, noonu la bëggee woon alquranul karim.
Ndax benn Yàlla ko wàcce, waaye nag daa jaar ci yonente bi. Da wax ne kitaabu rasulillahi wirdi waraaxati. Alxuraan mooy loo xam ni nit ku masaa ñëw di ko wecc ko, loo ci mën a yor boo ñëwee sëñ bi jënd ko, ndax da wax ne téereb rasulillahi la sallallahu alayhi wa sallam. Sëñ Mat Lamin Jóob wax na ne benn bis 800 kaamil jënd na ko ci benn jataay, te boobu bokkut ak kaamil yi ñuy mool de, dañ koy bind ci loxo. Moo tax gis nañ naaru gànnaar boo xam ni dafa wax ne man dootuma wutati métier, ginnaaw mën na maa bind, te Sëñ Tuubaa kaamil boo ko indi mu jënd ko, damay bind indi rek, lu mu ma ci jox boo dee ba mu nar a jeex mu bindaat beneen indi. Bayit yu neex la ci wax, teewlu wu ko. Maanaam Sëñ Tuubaa la njëkk a gis mu wut daaray kaamil, mooy bërëb boo xam ni dañ fay jàng alxuraan kese. Ba léegi nii ci Tuubaa ak Daaru Muxti ak fépp ña ngi koy def, mooy bis bi dañ jàng ñeenti kaamil, guddi àjjuma ñu jàng juróom-ñaari kaamil, nga xam day tolloog limi julli yi nga xam ne moom moo am ci ay bis gi. Maanaam bërëb boo xam ne ña fa ne jàng alxuraan kese lañ def, la ñuy def ak bind ko, ñu tuddee ko daaray kaamil. Sëñ bi yoral leen seen lépp, wax na ne waa daaray kaamil sëñ bi ci boppam xéewal yi ñu daa jëfandikoo sëñ bi leen koy indil léeg-léeg. Xam nga Sëñ Tuubaa lu mu daa defee du bëgg kenn dimbalu ko ci moom, léeg-léeg ci moom ab gàtt ci moom lay yëkkatil boobu ñëw indil leen ko, te moo koy defar, te lamit maanaam léeg-léeg wala mu indi defal leen attaaye loo xam ni lépp moo koy defaral boppam, kenn du ko ci dimbali. Day mel ne xaal da koy indi, nga xam day sawar lool di dem ak a dikk, lu ne mu indi ko. Te noonu la fankoon alxuraan. Bu dee xadis yonent bi itam dana wax ne kalaamuhu laa abtaxi bihi badal, noonu la ko fonkoon moom, wax ne wax yonent bi dama ko yemal wut ak lenn, li annahu ala kitaabihi adal. Ahadith annabiyi anta xalili wa xabibi wa juttali bi sadaadi. Lakk wi yonent bi doon wax it noonu la ko bëggee. Lu yéemoo gi noonu. Sëñ Tuubaa mosula bind ci leneen lu may al-luga al arabia. Dëkk yi mu am ak bërëb yeeg lépp lu ci ne turu arab la koy jox. Te loolu dara wax ne li tax ma bëgg làkk wi mooy yonente bi rek de. Xubbi lahu qaada lisaan al arabi liya wali bihi yazidu qurabi. Wax na ca xasida gi mu tënkee alifun wa siinun wa miimun wa siinun wa siin, ne Yàlla ci boobu moo xaraamal ci moom jànge wala jëfandikoo ci mbind leneen lu may lugal arabiya. Yeneen làkk yi maanaam dara wax ne làkk yépp dama koo jaay jënde ko làkk yonente bi doon wax, bi'tu siwa lisaani fi lugaati bil arabil muzaxzihil bugaati. Baatub cant lañ gis mu wax ko ci yeneen làkk yi, li mu wax ne rabba sama wal ardi rabbal arsi laka saraftu jërëjëf wa merci. Baat yooyu lañ gis xëy na mu wax ko ci dul làkku arab, waaye yi ci des yëpp amul beneen baat bu mu wax. Loolu lu yéemu la. Noonu la fonke woon aalu bayti rasulillahi sallallahu alayhi wasallam, yooyu yëpp mënoon nañ cee taxaw, moo doon seenub capital ñoom. Noonu la fonke woon saxaaba yi. Saxaaba yi jox na leen hadiya joo xam ni ci moom lañ ko mas a gisee, ndax yonente bi moo wax ni kenn ku ne Yàlla wutal na la kërug àjjana ak kërug sawara. Soo dee def lu baax boo demee ñu jox la këru àjjana ga, boo dee def safaan ba nag boo demee ñu jox la këru sawara ga. Sëñ Tuubaa nag noonu Yàlla yi tubaab yi kër yañ naroon a am ci àjjana loolu la ñaan suñu borom. Suqli manazila idaaya fil jinaan bila xisaabin wal tutayibil jinaan. Suñu borom may ko ko mu def ko hadiyee saxaaba yi jox leen ko. Ataytu saxbahu manazila al ida fil jannati allati ihtamat amman ada. Li jaada rabbi bil manazili lada tagarrubi mutayiban lil xalada inni jaaltuha hadaya lis sihab. Hadiya ju mel noonu maanaam saxaaba yi yaakaar naa mosuñu am hadiya ju mel noonu. Mboolem tubaab yi lañ naroon am ci kër ci àjjana, xam nga te kër yi àjjana moom xam nga day rëy. Wax nañ ne ka fa gën a tuuti lu mu am adduna si ne suuf sii nii yëpp bu ñu ko boolee juróom-ñaari yoon mooy doon espace bi gën a tuuti, moom loolu lay yor. Xam nga yooyu kër Sëñ Tuubaa mooy ki gën a baax. Xam nga kër yu mel noonu nga mën ko di ko joxe addiya, waaye da leen ko jox ngir saxaaba yi da leen a bëgg. Muhibbun lakum fillaahi, nu ko waxee saxban rasulillahi inni xadim muhibban lakum fillaahi wallahu yaklahu mi ngoog. Mawlidu rasulillahi noonu la ko fankoon, weer wépp la daa màggal. Daani ila ixyaai da shahri kawnuhu li xayril wara darfa. Weer wépp la daa màggal. Ku ko masaa wax ne ko weer wi feeñ na, yow moom dana la neexal neexal bu rëy. Biir weer wi itam lu waay sàkku ci moom mu jox la ko, muy weeru gàmmu. Dana wax ne weeru gàmmu moo gën ci weer yépp, faaqa rabiul awwali shuhura bi mawlidi alladi bada mashhura. Loolu it wax na ci lu baree bari te yëmutoon ci weer wi, waaye at mépp la daa màggal. Noonu la fonke woon itam Ummatul xeetu yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, ñaan gu ne ñaanal leen ko, ñaanal na leen ko. Xut ummatal Mustafa amma yajur lahum siwal ibadati wa asimhum min alsharari. Def seen avocat di wax ne wa najjihim wa aafihim wal tuf bihim wala tuwaaxiduhum bi kusri dambihim, ak lim ci wax lépp. Noonu it la defoon ci ngir yi, ngir mu ne kam cay àndal ku bëgg yonente bi lay doon, boo ko seetloo, wala ku am lu dox diggam ak yonente bi. Bu dee ci ngirum pas-pas, ahlu sunna wal jamaa bi nga xam ne moom lañu askan ci Abul Hasan Ashari. Abul Hasan Ashari Ibnu Ata Ibnu Asakir dafa wax ne yonente bi ci moo ko feeñu ne ko li ma fi bàyyi ci pas-pas dajale ko nga jàngale ko. Imaamu Malik itam gis nga moom la àndoon ci fiq. Imaamu Malik dara wax ne ma bittu laylatan illa wa raaytu rasulallahi sallallahu alayhi wa sallam, mosula tëdd guddi gum gisul yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Muy dem rek ba ci njànginu alxuraan itam, njànginu Naafi, muy riwaayatu Wars ak Qaaluun moom la ci tànnoon. Naafi moo doon jiite ca jàkka yonente ba, jiite na fa 60 at. Moom it bu masaa di wax gémmiñam day xeeñ parfum. Ñu ko wax, ñu laaj ko waaw lu tax loolu, mu ne kat dama gént gis yonente bi, mu ne ma ŋaal ma ŋaal mu tifli ci sama gémmiñ, ba ak léegi nag xet gi topp ma. Gis nga kooku moom la njàngam. Te borom xam-xam yàgg na yoo xam ne qiraatu Naafi sunnatun aglabu qiraati nabi sallallahu alayhi wa sallam kaanat Naafi'a. Waaw, li gën a yéemu nag mooy njabootam gépp mu tudde leen yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Loolu moom dañuy wax ne murid yi gën a jàmbaare fi ne ak buñ foofu. Cheikh njëlbeen nga ñëm njëkk am ñëpp rek Muhammadul Yadali, Muhammadul Mustafa, Muhammadul Fadil, Muhammadul Amin, Muhammadul Jamil, Muhammadul Bachir, Muhammadul Muxtaar am na ci ñaar, Ahmadu am na ci ñaar. Li ci gën a yéemu mooy ki mujj ci njabootam muy sëñ Murtada. Bisu gàmm wax nañ ne ci la feeñ, waaye li yéemu mooy loxoom bi mu feeñee, loxo bi dañ ciy bind Muhammad ju leer nañ ñi joo xam ne ñu bari gis nañ ko. Waaw, loolu sax ñu bari mën nañ ko seet. Njaboot gu jigéen gi itam boo leen toppee ñëpp ci yonte bi la ñuy dem. Am na ñetti Fatima ak ñetti Aïsa ak ñaari Khadija ak ñaari Maymuna ak ñaari Amina ak benn Umu Kalsum. Mboolem ñi ko toppoon it boo seetloo seeni taw fi ne Seydina Muhammad leen tudde. Boo demee Daarul Muxti Muhammadul ña fa ne Xawa Balla ak Muhammadul Habib Muhammad. Gis nga ma sëñ Modou Mamoun bu dee Daaru Salaam Cheikh Mouhamadul Mamoun muy dem. Boo demee maam Cheikh Ibrahima Fall bi nga xam ne moom gisutoon lu may Sëñ Tuubaa, waaye gis nga Cheikh Mouhamadul Moustapha Fall, Cheikh Mouhamad bari bari Mouhamad yi bari nañ fa. Foo dem rek ci biir te ñoom sëñ bi leen daa joxu tur moo tax te njëlbeen nga. Moo tax jëmmi Rasulullah bëgg ko, loolu ci murit la bokk, loolu ci murit la bokk. Maanaam murit bu xamul dara ci yonent bi, loolu moom mooy li tumra, mooy xar baax, mooy li yéeme. Waxtu wi daa jeex, mi ngoog. Kon man dañoo taxawal foofu. Leen moo ci am mooy yonent bi moom Sëñ Tuubaa li gën a yéew mooy fi ne su demee ba jafe-jafe am it yonent bi rek lay woo. Axis ni, gis nga géej ga bu méttee ba méttee di wax ne axis ni, axis ni yaa shafii wasilati. Wax na nu itam ne mooy buntub yàlla bi, mooy xettalu suñu borom yoo xam ne salli ala gawthin wa gaythin wa giyaas. Maa ngi jégalu ni may waxee ni dama desee topp kii bi, maa ngi topp rek waxee ni ak kii bi nit ba guddalu. Maa ngi jégalu bu baax, li bëggoon dama amoon naa ci yéene bu baax a baax itam. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.